Vacciné, c'est lire et écrire. Bi ñu defaree le contrat, def ko lire benn par benn. Bi mu ko liiree ba pare, jël 50 millions, signature acte de vente baa ngi nii. Lii mooy signature Awa Balde, lii mooy sama signature. Loolu la ñu d'accordoon, mooy acte de vente. Terrain bi nag nekkul bàyyi. Damay dégg ñuy wax 7000 mètres carrés titre foncier. Terrain bi nekkul titre foncier.
Dégg ngeen.
Terrain bi mi ngi nekk domaine national.
Dégg ngeen. Nekkul titre foncier.
Terrain bi mi ngi nekk domaine national ba pare, mi ngi nekk délibération la. Terrain bi matul 7000 mètres carrés, mi ngi nekk 6169 mètres carrés. Awa Balde, terrain bi la ma jaay ci magum jëm, mu signé un contrat, ñu bindante, ma yëkkati fay ko ba mu mat sëkk. Tous les chèques sont là, les
Waaw, parce que terrain bi 11 millions lañ ko jëndee woon, moom moo nekk ci kayit yi. Yow mi naan 7000 mètres carrés 11 millions, si mën na nekk, parce que nekkul ci biir Dakar, dafa sori, ay tool la, yaa ma gën a xam, surtout ci jamono yi 2010 bi. Donc du am na terrain yoo xam te ne mën nga ko am sax moyen de loolu ci ay mètres carrés, wala am na yoo xam ne mën nañ la ko abal wala ñu may la ko. Loolu mën na nekk parce que ça dépend fa muy nekk la. Donc noonu la demee. Terrain bi, ki ko njëkk a jënd mi ngi ko jëndee 11 millions francs CFA, am ko jaay ko 18 millions. Jëkkëru aw ex jëkkëru Awa Balde bi, 18 millions lañ ko jaayee terrain bi. Awa Balde jaay ko 50 millions. Koy leer na ko, c'est raisonnable.
Décharges sont là, l'acte de vente signé en bonne et due forme mi ngi fii. Ma xamal leen ni terrain bi nag, man ginnaaw bi ma ko jëndee, dama gëstu cosaanu terrain bi. Terrain bii may wax tey, ki ko njëkk a moom mi ngi tudd monsieur Hervé Georges Nicolas. En 2011, 2010 précisément, Nicolas boobu moo jaayoon Daniel Lejeune terrain bi.
Terrain bi, dégg nga.
Acte de cession bi nga xam ni moom lañ jënde woon terrain bi.
Ñaata
Mi ngi nii. Te terrain bi, damay dégg Awa Balde ni moom moo ko moom. Ma xamal Sénégal yépp ni terrain bi Awa Balde musu ko jënd.
Kon nekkul ci turam.
Musu ko moom, musu ci def xaalisam. Ki jëndoon terrain bi mooy le jeune bi nekkoon ex jëkkëram.
Jëkkër ji.
Le jeune bi muy jënd terrain bi, fekkul sax mu nekk jëkkëru Awa Balde, ndax le terrain a été acheté en 2010.
Kon terrain bi, bu ngeen dégloo, musul nekk, nekkul ci turu Awa Balde. Dégg ngeen, déglu leen baax, Sénégalais di leen déglu. Te li muy wax ni live la, ndax yoon am na Sénégal, te lu mu ci wax lu dul noonu tamit yoon da koy régler.
Le jeune bi muy jënd terrain bii tey ñu ma koy jaay.
Ñaata la?
11 millions 800 moo nekk ci acte de cession bi.
Ñaata?
Ki jëndoon terrain.
Pour yow mi ñëw di commentaire, xaw ma nan bisu Soso, mbokkum yaayu Soso, nga xam te ne mbokkum yaayu Awa Balde la, parce que ñoom dañ fiy nekk pour jéem a influencer, manipuler Sénégalais yi. Ma leen di wax ne man du samay wax, Aziz Ala Ndiaye moo taal laay fa mu wax ko en direct, Sénégalais yi di déglu, procureur di déglu, juge yi di déglu. Ki njëkk a jënd terrain bi, Daniel Nicolas, ma ngi ko jëndee 11 millions francs CFA, moo nekk ci kayit yi. Yow mi naan 7000 mètres carrés millions, ah déedéet, ça dépend fa terrain bi placé woo. Kon lii la jëndee terrain bi 11 millions francs CFA, ngeen déglu, voilà.
Bi ki jëndoon terrain bi, c'est une dame qui est ici au Sénégal, dëkk fii ci Sénégal. Moom la le jeune defaloon acte de vente, moom la le jeune defaloon procuration notariée. Benn femme bu nekk fii ci Sénégal moo jëndoon terrain bi, jëndal ko Daniel. Ci jamono yooyu Daniel takkagul sax Awa Balde, kon communauté de biens mënul dugg foofu. 11 millions 800 lañ jënde woon terrain bi en 2010. Kayit yaa ngi nii, li koy firndeel, tous les documents d'achat du
Jëkkëru Awa Balde, 11 millions, ex jëkkëram, avant mu koy takk. Kon loolu leer na yéen ñi xam droit, maanaam avant mu koy takk la. Kon loolu mënul nekk ci turu Awa Balde. Awa Balde mënu ko moom. Avant mu koy takk lu ko jëkkër ji jënd. Jëkkër ko jëndee 11 millions francs CFA ci presque 7000 mètres carrés. Kon bu ko jaayee 50 millions, yenu na maanaam.
Nan déglu.
Terrain te ci biir document yi doo ci gis fenn fu ci turu Awa Balde figuré. Ci biir document yi mu Awa Balde mënul présenter benn document ci terrain bi muy wax ni alalam la, moom moo ko jënd, moom moo ko moom. Terrain bi ki ko jënd, bugguma citer turam, Awa Balde xam na ko, c'est une dame qui est ici. Kooku lañ defaloon procuration en 2010, mu jënd ko. Le jeune moo ko defaloon procuration, mu jëndal ko terrain bi. Li ñu déclaré ci prix terrain bi mooy 11 millions 800. Mi ngi nii en bonne et due forme, ku ci nekk tey mën nga ko am. Terrain bu ñu jëndee 11 millions 800 en 2010, jaaye ko 50 millions en 2000. Defaloon procuration à une dame en 2010, mu jënd ko. Ci këyit yi 11 millions 800 moo nekkoon ci prix de vente terrain bi. Terrain bi, bi ko le jeune di jënd, nekkagul jëkkëru Awa Balde. Kon boog communauté de bien bi ñuy wax naan sama ex jëkkër la, mënul sóoraale terrain boo xam ni le jeune l'a acquis avant le mariage. Moo tax Awa Balde, terrain bi muy wër di wax naan sama alal la, maa ko moom, musul nekk ci turam.
Terrain bi.
Awa Balde du génneel Sénégalais yi mukk benn tur wala lenn lu ko jege ci terrain bii bu ma jaay lu dul procuration notariée.
Aziz Ala Ndiaye moo wax en publiquement. Kon ma répété ko, juge yaa ngi déglu, procureur yaa ngi déglu, ñëpp a ngi déglu. Terrain bi musul nekk ci turu Awa Balde, musul nekk ci turam. Ba nii may wax ak yow, musul nekk ci turam, nekkul ci turam. Kon xanaa kon dafa dóor tubaab bi. Déglu leen ñu dem.
La ci am mooy demal nga jaayal ma, waaye musu ko moom. Clôture bi musu ko def. Su ko weddee, ki ko clôturer mi ngi dund. Su ko weddee, ki fa gasoon teen yi mi ngi dund. Te terrain bi, man bi ma koy jënd, xaw ma fu terrain bi nekk, musuma ko gis. Dama ko wóolu woon, moo dox ba ci sama bureau indil ma kayit yi. Ci laay jug dem ba Mbuur vérifier terrain bi, mais xaw ma woon fu mu nekk, ma fa woon dem.
Donc yéen sénégalais yi wax, am na ku bind sans commentaire naan 7000, presque 7000 mètres carrés ci 50 millions. Terrain bi kon Mbuur la nekk, nekkul sax Dakar, nekkul sax Diamniadio. Voilà, pour mu leer.
Vidéo yi am naa ko fii. Terrain yi, bi mu koy jënd, toolu bisaab la woon. Benn poulailler moo fa nekkoon ak benn gardien Pël Fuuta moo fa nekkoon. Man musuñu ma jaay villa. Terrain la boo xam ne nii bi ma koy jënd, toolu bisaab moo fa nekkoon, amul woon benn valeur. Bi ma koy terrain bi du titre foncier, du bail, c'est 1 kilomètre de route de Ngaparou dugg ci biir.
Dégg ngeen, terrain bi 1 kilomètre la ci Ngaparou, 1 kilomètre ca Ngaparou. Kon jegewul sax Mbuur ci ville bi. Pour ñi naan rek bëgg a manipuler sénégalais yi naan waaw nangam 50 millions, déedéet. Jëkkëru Awa Balde mi ngi jëndee terrain bi 11 millions francs CFA, mu nekkoon toolu bisaab, ñu de bàyyi ko noonu. Yéen ñi xam baykat yi, xam ngeen ne moos mën nga am lu ëpp loolu sax ci somme boobu ba ci jamono ji, parce que am na terrain yoo xamante nii borom soxlawu ko, defu fa dara, ñaare da koy able lu ci gën a bëri. Sëñ Bada Kéemaan nag, ma répété, je précise et je précise, man lekkuma ripaasu kenn. Jubóowuma ak Aziz Ala Ndiaye tey, jubóowuma ak Aziz Ala Ndiaye suba. Bi fi jabaram tasee muy Aïssa Rassoul ba léegi nii, damay confirmer, delluwaatul ci sëy bi boog xamaguma ci dara, delluwaatul. Maa génn fii na leen Aïssa Rassoul dafa tas, naqari na Aziz Ala Ndiaye, naqari ay àndandoom, te maa ngi fa ma taxawoon ba tey. Doomam ji génn taxaw ne moo ko jur, ba léegi ni may wax ak yow, doom jooju laay soutenir, parce que man mënuma nangu bàyyi bu ne léng jur sa doom te doo ko reconnaître. Mais nit loo àndul ak moom, dëgg bu ñëwee da nga naan dëgg ngi nii. Mais TikTok bi nag moo bëri naafiq ak fumiste ak saytaane.
Ba nga xamante ne boo jógee di victimiser wu di wax, ñu di la tapoteel, di la fonko ronte, di la dugg lu ne te duñ àtte dëgg, te ku dee ak sa bàmmeel, te dëgg moom mënta rombi nopp. Mi ngi nii, déglu leen baax, voilà.
Awma woon sax voisinage de à côté, kenn dëkku fa woon, benn kër laa fekkoon aux alentours. C'était en 2018. Bi loolu amee, fay nañ ko xaalisam. Li ñu signante ak woon moom ci contrat yëpp, fay nañ ko. Te biñ ko fayee ba mu matit, yëkkati nañ 1,7 million de la mutation du terrain jox ko. Pire que ça, Awa Baldé n'avait même pas respecté xaalis bi ñu ko joxoon pour def la mutation. Ñu muñ te loolu décharge bi koy firndeel pour la mutation mi ngi nii. Nit noo koy jaayee terrain, mu fay la ba jox la xaalisu mutation turam. Terrain bi jënd nañ ko ba mu am 2 ans, presque 2 ans et demi, presque 3 ans, amuñu projet. Kon nan ngay waxe ni dañ ma diggoon benn kër ak 100 millions? Te bi ñu demee tribunal, Awa Baldé en octobre daf ñu porter plainte, man ak sama xarit bu ñuy wax Elimane Lam, yóbbu ñu pôle judiciaire financier, porter ñu plainte. Le procureur de PJF jël le dossier, yóbbu ko au niveau de DIC. Bi mu ko yóbboo DIC, DIC def enquête sur le dossier, convoqué ma, man Abdoul Aziz Ndiaye, entendre ma sur le dossier.
Kon leer na ne DIC def na enquête, procureur def na liggéeyam, parce que Aziz Assane Ndiaye amul fitu xanaa taal laay fam di wax ne procureur def na enquête, ne DIC def na enquête, parce que DIC ñi ngi koy déglu. Leer na.
Convaincre Elim, woo Elimane Lam, entendre ko dans le dossier, woo Awa Baldé, entendre ko dans le dossier. Les procès-verbaux du dossier de PJF sont là avec moi. Biñ ñu wooyee enquête, ma joxe sama version des faits, Awa Baldé joxe version des faits, Elimane joxe version des faits, ñu defal ñu confrontation. Bi ñu paree ci confrontation bi.
Ñoom sax am nañ confrontation. Man bi ma tëjee kaso, kenn defaluma confrontation, te ñoom am nañ confrontation.
L'enquêteur en tant que tel jël dossier bi, delloowaat ko parquet judiciaire financier. Procureur statuer dossier bi, def le dossier classement sans suite par défaut de charge. Maanaam yow Awa Baldé, li nga wax nii lépp amul benn preuve. Li tax amul preuve nag, dama leen koy leeral, mooy man lépp lu ma seq ak Awa Baldé ci jënd ak jaay, ci këyit la nekk. Xaalis bi ma ko jox, ci ay décharge la nekk.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi am dara, alhamdulilah.
Maanaam acte de vente bi.
Yow doo Yàlla.
Dañ ko signé Këyit par këyit.
am dara. Alhamdulilah rabbil alamin.
Lépp lu ma mës a wax ak Awa Baldé, dama ko bind ci këyit. Xaalis bu ma ko mës a jox, daf ko déchargé. Moom nag, lim may accusé ak lim may tuumaal, nee na amul benn këyit, dañ ko waxante woon ci suuf. Dama yaakaar ni am na loo xam ne su ko nit dee wax sax, xel waru ko nangu. Terrain boo xam ni domaine national, du titre foncier, du bàyyi, lan la ñuy wàññi prix di naan dañuy wàññi le prix pour buñ koy déclarer? Terrain boo xam ni enregistré wuñ ko impôt, demuñu feneen, du titre foncier, du bàyyi. Magum jëmm, nan ngay ñëw signer un contrat de 50 millions te nee nga dañ la amee 400 millions? Nan ngay accepter un acompte de 25 millions sur un achat de 400 millions? Kenn mësul dégg lu mel noonu. Te lépp lu ma mës a wax ak moom, këyit. Bi ñu demee tribunal PJF, man ay këyit laa indi ak ay preuve ak ay décharge signé. Moom bi ñu ko laajee ay preuve, dane amul preuve, amul témoin.
Preuve TikTok la.
Moom daal dafa bëgg a wax ni nañu jël li mu bind, signé ko, teg ko fële te jàpp ay waxam. 8 at Musuma ci wax.
Tubaab bi la xam.
Kenn musuma dégg ma toog di def live sur ce dossier, parce que man dama wóolu sama justice réew, dama wóolu les magistrats du Sénégal, dama wóolu la justice. Bi loolu amee, bi ñu fa demee, tuumaal na fa ay nit. Elimane la mi muy tudd dans le dossier. Elimane amul benn acte buy figurer ci turu Elimane lu dul benn décharge boo xam ne Awa Balde moo dem ci bureau Elimane Lam, Ni ko: "Elimane, sama yaay dafa feebar, dama bëggoon nga dimbali ma ndax sama xaalisu terrain bi li ma ko jaayee Aziz dafa ndaw, dama bëggoon Aziz dolli ma xaalis." Wax a wax a wax ba Elimane yëkkati 10 millions de francs CFA may ko ko. Awa Balde bindal Elimane Lam benn këyit ne ko: "Elimane, Aziz Ndiaye de, lépp lu ma séqoon ak moom ci wàllu xaalis, fay na ma ko ba mu jeex. Aziz Ndiaye de, lépp lu doxoon sama diggante ak moom ci affaire xaalis, fay na ma ko ba mu jeex. Te man Awa Balde engagé wu naa ni dossier bi kenn dootuma ci dégg, ndax lépp lu waroon Aziz sama diggante ak moom, fay na ma ko ba mu jeex." Bind, signé. Loolu mi ngi ci suma téléphone, su ngeen bëggee mën naa ko publier. Loolu bi ma demee tribunal dama ko yóbbaale. Bi ko juge bi laajee ni ko: "Lii yaa ko bind?" Mu ni waaw. "Yaa ko signé?" Mu ni waaw. "Lu tax nga bind lii?" Mu ni dañ doon jënd sama silence. Nit nan lañ lay amele 400 millions, di la jox 10 millions, ngay reconnaître ni fay nañ ma ba mu mat? Lu tax nga def ko? Mu ni dama doon jënd sama silence. Bi ñu demee nag ci la le procureur.
Kon Awa Balde xanaa kon dafa luus. Ah, moom nee na bi mu demaatee ci juge bi, juge bi laaj ko, Awa Balde ne moom nee na dañoo jënd silence am, nee na dañoo jënd silence am. Waa mais tubaab këyit la xam. En matière de business, y a pas de sentiment. En matière de business, y a pas de sentiment, sentiment amu ci. Yow magum jëmm nga, yaa soxla xaalis, ñëw taxaw jaay, ñu jox la xaalis, nga encaissé segu 25 millions, li ci des ñu di la ko jox moratoire 4 millions un lu ne ngay jël ba xaalis ba jeex ne pëng. Après ngay wër ci Sénégalais yi di victime à chaque fois. Te yow Awa Balde moom sàcc la. Awa Balde mooy madame Sène moom moo jël nattu jàmbur yëpp teggi ko pare dóor ko ba pare, kenn xamul madame Sène nangu koo affiché. Buñ waxee mun leen noo madame Sène jëkkëram autorité ak nangam. Man mi maa ko feeñal di. Donc li Aziz Aly Ndiaye di wax dafa leer.
Financier, li mu njëkk a def mooy le dossier de classement sans suite. Classé dossier bi, document yaa ngi nii. Loolu mooy première phase bi. Ñu gañee première phase bi, doyatu ko, Awa Balde dem def citation, yóbbu ma tribunal grande instance de Dakar, ñu enrôler le dossier, yóbbu ko correctionnel. Bi ñu demee jugement ba tam, bi ñu taxawee, la ma wax juge bi dafa clair. Damay dégg ñu naan dossier bi jugé wuñ ko. Jugé nañ ko kay, jugé nañ ko bu baax, ndax man bi may dem dama ñëw fekk Awa Balde jël ñetti avocat, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Man it ma jël ñetti avocat, ñu jàkkaarloo def plaidoirie. Bi ñu demee, man lépp luy preuve, lépp loo xam ne mës ci këyit, dama ñëw teg ko sur la table. Lépp loo xam ne bindante woon naa ko ak moom, dama ko teg sur la table. Bi ma juge bi laajee, ma génneel ko samay preuve. Waaye moom de, biñ ko laajee ca tribunal grande instance: "An say preuve? Lii ngay wax, fan lañ ko bind?" Dani bind ñu ko woon fenn, dani woon daal ay wax la woon yuy waxante woon ci suuf. Bi ñu ko laajee ndax amoon na ko ko fekke, mu ni noo, kenn fekke wu ko woon, man ak moom la. Noo, kenn fekke wu ko woon, man ak moom.
Business amul sentiment. Même bu fekkee dañ la dóor te yow magum jëmm nga nangoo jël xaalis bi parce que lan da nga ko soxla, signé ci këyit. Tubaab signé si këyit la xam, justice këyit la xam. Parce que man mi léeg-léeg daf may dal, yéen ñi léeg-léeg di seetaan, léeg-léeg daf lay dal. Mën nga am benn affaire, affaire bi cóol nga jaay.
Yow nga wax tudd Elimane Lam, waxal ko lu la neex, yaa ngi tooñ Elimane Lam. Elimane Lam njëkk la la defal mooy da nga ko fekk bureau, mu yëkkati 10 millions jox la ko, nga bindal ko kayit ni ko dama bëgg nga xam ni Aziz Ndiaye fay na ma sama xaalis ba mu mat sëkk. Te kayit boobu yaa ko bind, yaa ko signé. Bañ ko génnee ci kanamu tribunal it, c'est la même chose. Kon boog dafa baax ñu leeral li ngay wax nag. Wër di ko wax 3 at mosuñu la tontu. Tey génn nga wax nga lu la neex, saaga nga ndey, accusé nga, def nga diffamation, def nga lu nekk, waaye duñ la ci topp ndax jigéen nga, suñu moroomu rakk nga, suñu moroomu doom nga, suñu sœur nga, mën naa ko wax bu la neexee sax. Waaye li nga bëgg duñ la fa fekk, duñ la porter plainte, duñ la yóbbu cybercriminalité, duñ la yóbbu ci justice. Baal nañ la ci xol bu sedd guy, baal nañ la ci xol bu sedd guy lépp.
Elimane Lam.
Ku dul Awa Baldé sax da koy may xaalis, day may xaalis ay ñoom Mami Kobara, Maam Ndiaye Savon, kulli. Loolu moom bu ko kenn weddi. Elimane Lam moom c'est Katia bi ngay dégg, bëri na fi ay affaire. C'est un commerçant boo xamante ne nii li muy liggéey, li muy yor, moom moo ko moom. Ku tabe la. Xanaa bañ koo gis wala nga bañ a am ni wala ngeen bañ a xaritoo, mais bis bu la xamee, bu lay may du xalaat. Moom noonu la mel. Mooy patron Aziz Aly Ndiaye mii. Ku am xaalis la lool lool, ku baax la. Mboolem kuy influenceur xam nga ko. Moom ay rabam ci ñii la ko xiir, waykat yi, ay ñoom Sidi Diop, ñoom Wally Seck, ci ñii. Moom ay rabam moom ci ñooñu la ko xiir, ci ñooy. Kenn ku ne ak ni nga mel, kenn ku ne ak li la ci rab di xiir. Waaw, kenn ku ne ak li la sa rab di xiir. Am na kilifa yoo xamante nii man am na ay sëriñ yoo xam ne yu ma xam, match football dañ koy seetaan te ay xalifa nan. Lat Diop a ngi nii, ay moom ay mbërum làmb la bëgg, ay footballeur, ay joueur, ba mujj na créer équipe am. Kon kenn ku ne ak li nga bëgg. Awa Baldé moo fo ci xaalisam ba ko Yàlla tàccoo. Nee naa la, au lieu mu tijji bitigam, def ni grande dame yi, femme yi, ibbi bitigam, def ay markam di liggéey, du la tee ngay dem ci soirée di battre. Defu ko. Awa Baldé doon wër di battre Paris, Italie, maa ngi nii, fu ne mu koy wër. Yéen am na ñoo xam te ne nii fekk wuñu jamonoy Awa Baldé, mais bu ngeen duggee ci YouTube bi di ngeen ko gis. Ñun ñu ko fekk xam nañ, ñu ko fekk xam nañ ci dara. Donc dafa fo ci xaalisam. Jëkkëram boobu takk ko, lan moo tax mu bàyyi ko? Yow am nga jëkkëru tubaab li ñëpp di wër, xale yu jigéen yëpp bëgg ko, ba pare jëkkër ji du jullit. Awa Baldé moo lay wan ne jubul. Boo nekkee sénégalais nekk jullit kay di am jëkkëru tubaab kay, jëkkër ji na tuub ba pare taxaw ci TikTok bëgg a amee nit ñi. Sénégalais chaque jour nga taal sa live rëng sénégalais yi, fenkat yeeg duulkat yi, ñëpp ñëw taxaw di victime. Mais pour lan? Au nom de quoi? Na jeex.
Loo ñu wax ci saaga wala diffamation wala sosal ñu ko, baal nañ la ko, ndax ñun ëpp nañ lool, ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu rakk, ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu doom.
Dëgg la.
Loolu duñ ko def. Li baax te leer mooy terrain bii ngay wër di wax ni dañoo toog ci sa alal. Ci kanamu Sénégalais yi laa koy waxee, dama bëgg nga génneel ma benn këyit boo xam ne nii dafa concerné terrain bii. Terrain bi biñ koy jënd fekkee la woo ko.
Li gën a yomb.
Procuration bi defaluñ la ko. Biñ koy nekk koo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom.
Dégg nga.
Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel daf la mayoon kër gi.
Defi.
Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon.
Defi ne ko.
Procuration nga ci amoon. Procuration nag.
D'accord, léegi dafa mën a wax. Awa Baldé dafa mën a wax te à chaque fois muy génne ay kayit wane. Aziz Ala Ndiaye défier na la, mais s'il vous plaît, pour l'amour du ciel, génneel kayit rek buy wane ne yow yaa moom terrain bi, wala yow bi ñuy jënd fekke nga, wala mais yow procuration sax defalul na ko. Yow waa ji bi muy jënd terrain sax deful, amoo procuration, amoo ci dara. Donc business la. Yow nga yaa xam na nga jëflanteeg ñoom. Amaana yow jekku nga tubaab bi, suufa nga tubaab bi, xëy na jaay tasanteeg say mbokku bandi ñu jënd rek. Loolu kese la. Business amul sentiment. Yaa jaayoon ci bi muy neex, yaa waxaale ba juboo ak ñoom ci lii, loolu c'est fini. Mais c'est vrai, man damay analyser. Ah, effectivement noonu rek lay mën a demee, parce que mën nga benn waay wala dara. Sénégalais tàmm na loolu, tàmm na coup d'état itam. Sénégalais tàmm na coup d'état itam. Donc mën nga nekk ak benn tubaab tey mu yor dara, nga gis ko, bëgg ko, yaa ngi may dégg, fexe ba coup d'état ko. Léegi nga tasanteeg say mbokku bandi yu mel ni yow, ñoo xam te ne ay kaymaanan, mais ñu ne ko taraw liis. Mais ñoom li ñu jëflanteeg yow dafa leer. Yow li nga jëflanteeg ñoom yow kay moo leerul. Yow da nga nekkoon di daanu di glissé wu, loolu la. Mais yow yaa jaay sa yëf, ñu fay la sa xaalis. On t'a donné 50 millions. Yow waroo woon a ñàkk, waroo woon toog ci TikTok bi di xalaat ñu lay may ay 100 000 ki 200 000 ki 300 000, 500 000. Quand même, on se dit la vérité. War Awa Baldé waroon na dépassé fii tey, waroon na yor ay magasin magasin ci réew mi. À chaque fois day publicité ñu di ko fay. Ku sëyee nag jëkkëru tubaab, tubaab boobu am xaalis, nga yor terrain buy jar 50 millions, dem ba léegi ngay publicité ñu lay fay 300 000. Quand même yow yaa ginnaawee, yaa sarete. Bu ñu fàtt, yow yaa liggéeyul, nangu woo liggéey.
Mooy demal nga jaayal ma. Soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a garaaw mooy terrain bii, alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg ñu jot ci, waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis.
Daniel génn.
Am na yeneen Sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax, ndax terrain bii am na ñeneen ñu ko doon jéem a jaay.
Awa seex la.
Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, Ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi.
Dégg nga. Dégg nga.
Kon Daniel mi ko joxoon.
Kon Daniel mi ko joxoon terrain, moom la Aziz Aly Ndiaye di wax, yónnee na pour ñu dem vérifier ko terrain bi. Kon ça veut dire Awa Balde bi muy jaay terrain bi, Daniel yëgu ko. Daniel mooy ex jëkkër ji, parce que jëkkër ji yónnee na nit pour ñu dem vérifier xool ndax terrain ma nga fa ba léegi. Ba ma kooku demee vérifier ko, ndekete or ko kon Awa jaay na terrain bi. Dóorkat la Awa, sàcc la, bandi la, dóorkat la, trian la, moo fi nekkoon madame Sène. Loolu doy na.
Procuration, yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko.
Dégg nga.
Waaye comme procuration bi valable woon na et c'était notarié et c'était une procuration valide bi date.
Dégg nga, kon Daniel yëgutoon ne jaay nañ terrain bi, mais Awa Balde moom lijjanti na procuration bu leer ba teg ba mën a jaay kayit bi ñu defal ko décharge.
Bi procuration bi jeexee, xamul woon ni
Déglu.
Awa jaay na terrain bi.
Déglu.
Ci la beneen femme indi une procuration tam par notarié, ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na.
Merci.
Te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal. Appartement bi Awa yëgu ko. Kër gi nekk Grand Mbour bi ko Daniel di jënd, boobu Daniel takkagul Awa de. Kër yooyu yëpp, femme bii ma lay bañ a tudd turam moo yor toutes les procurations. Biens yi Daniel am avant muy takk Awa mi ngi ci loxo xale bu jigéen boobu nga xam ni c'est une grande dame, mi ngi fii Sénégal di dund. Kon terrain bi daal, li ñu ci doon leeral mooy lii rek laa leen ci doon bëgg a wax pour ngeen xam ko.
Dégg nga.
Bi ñu koy jënd, man waaxuma ni damay jënd de, dañ ma fekk sama bureau, indil ma ay këyit, ma laaj procuration bu leer, ñu indil ma ko, ñu def acte sur seing privé, magum jëmm nag.
Kon terrain bi leer na naññ ne kon bi koy Awa Balde di jaay, Daniel ex jëkkër ji kon yëgu ko. Daniel nag ku Yàlla dimbale la, teral ci mbirum àdduna, mu am xaalis, yor na ay kër Mbuur, yor kër Dakar, yor lu ne. Am na ku bind commentaire léegi ne looloo indi kon divorce bi, parce que Daniel yónni na femme bi pour mu dem vérifier ndax terrain baa ngi fa. Mu dem vérifier, fekku fa terrain ba. Aziz Ala Ndiaye nag défier na Awa ci mu taxaw génne terrain bi ndax mës na nekk ci turam wala nekk nangam wala nangam, mu leeral. Na génn taxaw leeral, comme moom dafa mën a wax te Sénégal am na yoon.
Doo jaay terrain ñu bind ci 50 millions bu leer, ñu jox la ay avance ak ay chèques yu leer, nga encaissé sa xaalis ba mu mat, nga tëb benn bis romb fa fekk ay chantier di jug rek, nga ni li ma leen jaay woon terrain bi dafa ndaw. Man de dama ni ko soo indee benn këyit buy wane ni man musoon nga maa jaay 100 millions, ma fay la.
Dégg nga.
Soo ma indilee benn këyit buy wane ni mus naa jënd terrain bi 60 millions sax, ma fay la. Soo ma indiloon këyit buy wane ni jënd naa terrain bi 500 millions sax, ma fay la. Li ngay wax amul benn këyit, li ngay wax amul benn preuve, li ngay wax amul benn foo ko mën a teg lu dul ci dañ ko waxante woon ci suuf.
Jënd sa terrain da nga koy tabax.
Nan ngay amee terrain nga ni 400 millions lay jar, nga bind 50 millions, ñu fay la ba mu mat, nga signé ko, jël chèque yi encaissé ko? Ah, man de dama gëm ni li ngay wax lépp musuma la tontu, waaye ba nga jëlee dossier bi nag yóbbu ko ci yoon, dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam. Bi yoon defee liggéeyam nag, nga génn continuer waat di wax. Moo tax ñu génn di leeral. Yaa ngi ci accuser ay nit, di wax ni dañuy fay ay influenceur, dañuy fay ay nit. Billahi wallahi, amul benn influence ak yow ci dossier bi. Du Kaliphone, du Rox, du Tange, du Adamo, du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier.
Dégg nga. Wuñ sax duñ laale.
Awa Balde, yow yaay wax rek. Ku la neex nga accuser ko, ku la neex nga tudd ko, ku la neex nga wax ko, waaye terrain bii dama bëgg nga wax sénégalais yi mosoo ko moom, du sa yëf. Biñ koy jënd fekkewuloo ko. Dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6100 69 mètres carrés bi nga xam ne nii biñ koy jënd, acte de vente bi ko jënd mi ngi nii. Acte de vente bi day, biñ koy jënd sa tur nekku ci. Acte de vente bi day, bi procuration biñ ci def du sa tur.
Kon ay business la.
Kon terrain bi musoo ko moom.
Su ko moom.
Musoo ko jënd, du sa alal, du sa moomin. Bàyyil di wax naan sama alal ngeen jël toog ci. Yaa ngi tooñ. 5 at yaa ngi wax. Yóbbu nga ñu parquet financier. Parquet nee na la, financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge. Doyatu la, nga yóbbu ma tribunal de grande instance. Bi nga yeggee tribunal de grande instance, nee nañ la nit mënu la ameel xaalis.
Si yow mi naan ça n'appartient à son mari, Aziz Ala Ndiaye li mu wax dafa leer. Dane terrain bi bi koy Awa Balde di jaay, maanaam jëkkër ji Daniel sax yëgu ko, parce que jëkkër ji après dafa yónnee, bi mu déggee rumeur yi ci terrain ba, ndaw si dem vérifier ko. Bi mu ko demee vérifier, mu gis na ne kon terrain bi kon jaay nañ ko. Kon ça veut dire jëkkër ji n'était pas au courant. Xëy na jëkkër ji nag dafa doon gor. Am na ñoo xam ne duñ topp jigéen bal bu leen defee yenn affaires yi, duñ ko nekk di porter plainte, duñ ko yóbbu fenn, dañuy jàpp seen jàmbur parce que amul problème. Jàpp nañ ne loolu mu def du dara ci ñoom parce que jigéen la.
Ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi seen bii. Alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg ñu jot ci, waaye du ñun sël lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen Sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax, ndax terrain bii am na ñeneen ñu ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi. Kon Daniel mi ko joxoon procuration yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko. Ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu doom, loolu duñ ko def. Li baax te leer mooy terrain bii ngay wër di wax ni dañoo toog ci sa alal. Ci kanamu Sénégalais yi laa koy waxee, dama bëgg nga génneel ma benn këyit boo xam ne nii dafa concerner terrain bii. Terrain bi biñ koy jënd fekkee la woo ko, procuration bi defaluñ la ko, biñ koy fay fekke woo ko, bi ko Daniel di jënd nekk goo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom. Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel def la mayoon kër gi. Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon. Procuration nga ci amoon. Procuration nag mooy demal nga jaayal ma, soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a
Procuration la ci amoon, loolu la Aziz Ala Ndiaye njëkk a wax. Mais déglu leen li Aziz Ala Ndiaye waxoon. Kon parce que Daniel moom bin jaay dafa mel ni kon yëgu ko, parce que Daniel am na kum defalaat procuration. Kon est-ce que Awa Balde procuration boobu, est-ce que Daniel moo ko defalal wala lu di la? Parce que jëkkëram la woon, am na kayitam yépp, te loolu day dox ci réew mi. Parce que Awa Balde bu demee bon fee nekk madame Sène, mën a dóor lu tolloog 200 millions ci réew mi, mook benn xale bu ndaw bu am 22 ans. Damay fàtte tur bi, bu ngeen ma mënee bindal tur bi. Te xale boobu, bu ngeen dégloo baax, nee na lépp lu mu dugg Awa Balde moo ko ci dugal, parce que Awa Balde moo doon affiché wu di def publicité yi, ay diwam ak yooyu, xale bu jigéen di ko jaay Sénégal. Ki ne merci beaucoup. Awa Balde di def publicité bi. Bu mu demee ba yàgg, Awa Balde ci publicité yi Sénégal muy dugal ne moom dafay organiser ay natt, donc ku bëgg a natt journée 25 000 wala nangam nangam. Donc grande dame yi rek ñoo ko doon sëqatoo, parce que ku xamoon Awa Balde ci jamono jooju, grandeur am ñu pour ñun dépassé na fii, parce que dañ ko doon gis ci showbiz bi, mu daan battre ñoom Wally Seck, di yéeg kaw seenu Pape Diouf, di yéeg kaw seen Youssou Ndour. Donc on le voyait très haut, donc da nga koy daal di gëm. Et puis mu jël ay influenceurs yoo xam ne ñoo nekkoon ci jamono ji, ku mel ni yaa Awa Rassoul, yeneen influenceurs yoo xam ne sax xawma leen yu bari, ñu ko doon publicité, di ko dugal Senap. Ñi ko daan topp xam na li ma wax. Am na ñoo xam ne dóor na leen, amuñu fitu génn fii, parce que am na ñoo xam ne ñemewuñu réseaux sociaux yi, surtout yenn jabaru kilifa yeeg yooyu. Am na ñoo xam ne ñemewuñu réseaux sociaux yi. Bu lu leen mën a def ci réseaux sociaux yi, dañ koy boole, mu neex leen mu naqari, ñu muñ ko, parce que duñ génn diñ wax, ñemewuñu réseau, parce que xam nañ réseau baaxul. Donc noonu la Awa Balde dóoree ñëpp. Sénégalais yi di wër madame Sène, Mame Ndiaye Savon di ko wër, ñoom Rox di ko wër, te kenn mënu koo gis. Man mi maa dem ba découvrir ko, teg ko fii. Donc déglu leen bu baax attentivement, sénégalais del déglu.
Mooy terrain bii. Alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg, ñu jot ci. Waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen Sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñemewuñ ko wax. Ndax terrain bii am na ñeneen ñuñ ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono.
Terrain bi kon am na ñun ci jot a encaissé. Samay wax de, nan déglu. Ay, kan moo encaissé? Du madame Sène. Déglu leen.
Benn këyit boo xam ne nii dafa concerné terrain bi. Terrain bi biñ koy jënd fekkee la woo ko, procuration bi defaluñ la ko, biñ koy fay fekke woo ko, bi ko Daniel di jënd nekk goo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom. Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel daf la mayoon kër gi. Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon. Procuration nga ci amoon. Procuration nag mooy demal nga jaayal ma, soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a garaaw mooy terrain bii, alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg, ñu jot ci. Waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen Sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñemewuñ ko wax. Ndax terrain bi.
Du samay wax de, Aziz Ala Ndiaye moo wax. Nee na am na yeneen Sénégalais yuñ ci encaissé seen xaalis te ñemewuñ. Kon moo doon jaay terrain bi, ndax madame Sène la, Awa Balde la, kan la?
Am na ñeneen ñuñ ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi.
Mu ne jëkkër ji Daniel defal na femme boobu noonu nga xamante ne mooy bras droit am procuration bu leer pour mu jaay terrain bi. Mais bi mu ñëwee pour jaay terrain bi, dem ca mairie ba, lan ko xamal ne terrain bii jaay nanu ko. Du samay wax, waxu Aziz Ala Ndiaye la, moo ko wax en publiquement. Monsieur le juge ngi déglu, monsieur le procureur ngi déglu. Te xanaa Aziz Ala Ndiaye yabul justice su Sénégal.
Kon Daniel mi ko jox procuration yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko.
Dégg nga.
Waaye comme procuration bi valable woon na, et c'était notarié.
Nee na Daniel mi ko joxoon procuration yëgul ne sax jaay nañu terrain bi. Kon man damay jàpp ne man, est-ce que Awa Balde, Daniel la ko defal procuration? Parce que elle est capable. Ku mën a doon madame Sène dóor ay millions, plus de 200 millions, noos ko 2023 ba léegi mosoo nangu ne yaay madame Sène. Kon tu es capable de tout. Xam naa loolu Aziz Ala Ndiaye du ci mën a àgg, mais man sama analyse la, man personnellement sama analyse.
Et c'était une procuration valide. Bi date bi procuration bi jeexee, xamul woon ni Awa jaay na terrain bi. Ci la beneen femme indi une procuration tam par notarié, ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal, ku ko contacter di nga ko am. Bien yi Daniel am yépp, bi mu koy jënd, femme boobu moo ko jëndal. Su ngeen di dégg ñuy wax appartement bi nekk Waterfront, femme boobu moo ko jaay. Pourquoi bi ñuy jaay appartement bi Awa yëgu ko? Kër gi nekk Grand Mbour, bi ko Daniel di jënd, boobu Daniel takkagul Awa de. Kër yooyu yëpp, femme bii ma lay bañ a tudd turam moo yor toutes les procurations. Bien yi Daniel am avant muy takk Awa mi ngi ci loxo xale bu jigéen boobu nga xam ni c'est une grande dame, mi ngi fii Sénégal di dund. Kon terrain bi daal, li ñu ci doon leeral mooy lii rek laa leen ci doon bëgg a wax pour ngeen xam ko. Bi ñu koy jënd, man waaxuma ni damay jënd de, dañ ma fekk sama bureau, indil ma ay këyit, ma laaj procuration bu leer, ñu indil ma ko, ñu def acte sur seing privé. Magum jëmm nag doo jaay terrain, ñu bind ci 50 millions bu leer, ñu jox la ay avance ak ay chèques yu leer, nga encaissé sa xaalis ba mu mat, nga tëb benn bis romb nga ni li ma leen jaaye woon terrain bi dafa ndaw. Man de dama ni ko soo indee benn këyit buy wane ni man musoon nga maa jaay terrain bi 100 millions, ma fay la. Soo ma indilee benn këyit buy wane ni mus naa jënd terrain bi 60 millions sax, ma fay la. Soo ma indiloon këyit buy wane ni jënd naa terrain bi 500 millions sax, ma fay la. Li ngay wax amul benn këyit, li ngay wax amul benn preuve, li ngay wax amul benn Foo ko mën a teg lu dul ci dañ ko waxante woon ci suuf? Nan ngay amee terrain, nga ni 400 millions lay jar, nga bind 50 millions, ñu fay la ba mu mat, nga signé ko, jël chèque yi, encaissé ko? Ah, man de dama gëm ni li ngay wax lépp musuma la tontu, waaye ba nga jëlee dossier bi nag yóbbu ko ci yoon, dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam. Bi yoon defee liggéeyam nag, nga génn continuer waat di wax. Moo tax ñu génn di leeral. Yaa ngi ci accuser ay nit ni dañuy fay ay influenceur, dañuy fay ay nit. Billahi wallahi, amul benn influenceur boo xam ne nangu naa sax communiquer ak yow ci dossier bi. Du Kaliphone, du Rox, du Tange, du Adamo, du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier Awa Balde.
Dégg ngeen.
Yow yaay wax rek. Ku la neex nga accuser ko, ku la neex nga tudd ko, ku la neex nga wax ko, waaye terrain bii dama bëgg nga wax sénégalais yi, mosoo ko moom, du sa yëf.
Leer na de.
Biñ koy jënd fekkewuloo ko. Dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6169 mètres carrés bi nga xam ne nii biñ koy jënd, acte de vente bi ko jënd mi ngi nii. Acte de vente bi day, biñ koy jënd sa tur nekku ci. Acte de vente bi day, bi procuration biñ ci def du sa tur. Kon terrain bi mosoo ko moom, mosoo ko jënd, du sa alal, du sa moomin. Bàyyil di wax naan jël toog ci. Yaa ngi tooñ. 5 at yaa ngi wax. Yóbbu nga ñu parquet financier. Parquet nee na la, financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge. Doyatu la, nga yóbbu ma tribunal de grande instance. Bi nga yeggee tribunal de grande instance, nee nañ la nit mënu la ameel xaalis 7 at, xawma 6 at, ba mu neex la nga ñëw di ko porter plainte. Dossier bi passé na prescription. Kon lan nga bëggati? Yaa ngi tooñ. Tooñ baaxul, te nit ku baax du tooñ. Loolu laa ni woon naa ko leeral, parce que yaa ngi yóbbu nit ñu bari ci erreur, di victimiser wu, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, te li ngay wax musuma ko nangoo leeral. Dama doon bàyyi ba yoon def liggéeyam, ma génne leeral ko. Lii nag leer na naññ. Lépp lu ma mës a seq ak yow mi ngi ci kayit. Musuma wax ak yow 10 def 5. 50 000 ñu waxante. Te bi nga may jaay terrain bi, ay tool la woon, toolu bisaab. Moomuloo ko, musoo ko clôturer, gan gasoo fa teen. Terrain bi da nga koo fekk ci Daniel, mu moom ko, jaay loo la ko, defal la procuration. Nekkul woon ci sa tur. Musoo liggéey ba jënd terrain bi. Munoo maa génneel benn acte de paiement buy wane ni yaa ko mës a jënd. Musoo maa génneel benn acte d'offre buy wane ni Daniel def la may terrain bi. Procuration bi nga ma indil day, da nga ma ko indil ni ma dañ ma koy jaayloo, sama jëkkër moo ma koy jaayloo. Yàlla dogal na nag ki la ko doon jaayloo moo ko moom, ci turam la nekkoon, parce que bi mu koy am boobu takkagula woon, nekkagul woon sa jëkkër. Ndax li ko wane mooy acte yi mu ko jëndee, fexe naa ba am ko. Acte yi ñu jënd terrain bi yëpp a ngi nii. Kon boog loolu laa ni woon naa ko leeral. Wasalaamualeykum.
Gars yi, jàpp naa ne lii moom leer na naññ. Dëgg nag Yàllaa ko moom. Man ni ma leen koy waxee rek, farlu ma Aziz Aly Ndiaye tey, farlu ma ko suba, mais dëgg moom bu ñëwee moom faaw ñu teg ko ci raay bi. Man nee naa leen du ma ànd maag, ànduma ak moom tey, ànduma ak moom suba. Koo xamante ne da ngaa jur doom ju ne léng, mu nekk géejawaay gii, nga nekk géejawaay te nangoo koo reconnaître, kooku man du ma ànd ak moom. Man ànduma ak Aziz Ndiaye tey, ànduma ak moom suba, parce que dëmm la. Mais dëgg Yàllaa ko moom. Awa Balde it contre moo ko, mais sàcc la, parce que xam naa ay business yu mu def lañ ba ci dóor dóorati waaye di moo ko tax a doon lii tey. Awa Balde ba muy am ñu bari nekk ci TikTok bi xewuñu, du Maam Ndiaye Savon, du Maman Vulgaire, moo leen njëkk am visibilité fuuf. Ku daan kuy yéeg, koo xam ne da ngay yéeg seen kaw seenu Youssou Ndour, du n'importe qui, di yéeg kaw seenu Pape Diouf, di yéeg seenu Golden Boy bi Wally Ballago Seck la way, ngay yéeg ci Momo Dieng mu di la way, kooku doon n'importe qui. Mais dafa fo. Awa Balde ba ko Yàlla tàccoo dafa fo. Musiciens yi la topp fo mi, hôtel bu ne maa nga fa di showbiz, lu ne mu dugg ci. Bu tijji woon magasin tey, heure bi war na romb fii, mais dafa fo alalam. Te c'est très normal, parce que Awa Balde Yàlla seex la ko jox.
Ñu juddoondoo, yarandoo, mu am boycotté seex bi, musta jàppale seexam, te loolu du leen ko wax. Beneen bi ci tege mooy yaayam musul leen jëndal kër. Te man xale yu jigéen yu bari yi ma xam yi am jom, am fulla, bu leen Yàlla tàccoo, danañ jënd kër dugal ci seen famille. Jël sa seex nga def ko muy sa bras droit balaa dara xew. Mais jamais du jamais, parce que lan? Samba alaar la, samba alaar nga lu la dal nga yaa ko teg sa bopp. Loolu kese la. Mais loolu kese la. Yéen da ngeen di gis nit nii ci TikTok bi nii rek di ko fan. Métier bi dafa doy waar, métier bi dafa doy waar. Da ngay gis nit nii ci TikTok bi rek di ko fan, fekk ne sëñ bi kii li mu làmbal, boo demoon ba jege ko ba saafantoog moom, biir lii da ngay génn ci moom, parce que yéenewul kenn jàmm, du dimbale kenn, ci boppam la nekk. Mais TikTok bi yomb na taal suuri, reetaan, defaru, may këpp, laal sa greffage, wàcce wala def ni sëñ Bada Kéemaan. Loolu yomb na, ku ne mën na ko. Mais dee leen ci tey tey atte dëgg. Bu doon loolu tey artistes américains yi, ay R. Kelly, Puff Daddy, du nekk ci kaso bi. Te ñoom toj nañ tojati àdduna, jël ay disque d'or, jël ay disque dur. Mais bi leen yoon waree atte, da leen a atte, daan leen. Loolu mooy dëgg. Mais nekkul nit ku am buzz, am visibilité rek kooku nit ku baax la. Bu defee luy yoon ñu ànd ci, bu deful lu dul yoon ñu ne ko hey, li nga def du dëgg, du yoon, lii ay tappale la, génn ci. Sëñ bi, loolu mooy dëgg. Mais ay tappale doo ci far nit. Sénégal dañuy waxante dëgg. Léegi nag beneen cas bi ma leen wax mi ngi nii, ma jàll ci yéen ñuy dagg, mooy kaawu jigéen ak jigéen ñi. Ma ñamalaat leen beneen vidéo bu ngeen gisutoon. Dëkk bi moom dina yëngu moom. Vidéo yaa ngi daanu rek, xale yaa ngi wax de, dañoo jote, dañoo jote seen biir nag. Waaw, mi ngi nii, dañoo jote ñoom seen biir. Mi ngi nii, dañoo jote. Dégg bu ngeen dégloo fii seen xuloo bi, déglu leen.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Non, bii man lay waxal.
Man la mag.
Bii man lay waxal. Non, du bii, xaaral, boobu man la concerné. Ana audio bi sax? Waaw, xaaral.
Macky Sall, ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm? Yaa xam na lu tax jëloo sama appel. Boo jëloon sama appel rek dégg dëgg tey nag. Boobu ba léegi yaa ngi jéem a dugg ci sama garde. Boobu ba léegi yaa ngi jël sama téléphone bi jàppee ko marché Kermel, chaque instant envoyé message.
Jigéen ak jigéen la de. Seeni jëkkër yi tamit jigéen lañ.
Supprimer message. Dangaa jàngul nag, mënoo liir, waaye boo jàngoon.
Li waral coow li ak li tax ma jot ci vidéo yi, fiiraange ñoom seen biir, maanaam ñoom ñi ñooy xuloo seen biir, jigéen ak jigéen, parce que kii dafa jër jëkkëru kii, kii di fiire kii, maanaam ci jigéen ak jigéen la. Bu ngeen déggee, bu ngeen dégloo ci audio yi, jëkkër bu leen jàppee góor, jigéen jëkkër ji lay wax, déglu leen.
Mën liir di nga xam ne man sa jëkkër warum.
Pour waa cybercriminalité wala waa gendarmerie wala procureur de la République, benn tubaab la aussi. Tubaab bi am naa numéro téléphone am, moom mooy faru ndaw si Maxita mi moo ko yóbbu woon ba Mauritanie, jëlal ko fa logement, doon ko gérer normal comme ñoom Pape Cheikh Diallo. Tubaab bi góor bi ni mu leen jëlee woon, kii tubaab bu jigéen la. J'ai son numéro, bu leen neexee tamit ma dugal numéro ba ndax ma dem, man je m'en fous, sama yoon nekku ci. Te faaw ma joxe numéro bi sax, parce que police dina ko soxla, gendarmerie dina ko soxla, procureur dina ko soxla. Donc tubaab bu jigéen la, moom moo nekk seen ginnaaw. Man preuve yu concordable lay teg. Donc dama bëgg ngeen déglu, après ma ñëw.
Macky Sall, ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm? Yaa xam na lu tax jëloo sama appel. Boo jëloon sama appel rek dégg dëgg tey nag. Boobu ba léegi yaa ngi jéem a dugg ci sama garde. Boobu ba léegi yaa ngi jël sama téléphone bi jàppee ko marché Kermel, chaque instant envoyé message, supprimer message, envoyé message, supprimer message. Dangaa jàngul nag, mënoo liir, waaye boo jàngoon mën liir di nga xam ne man sa jëkkër waruma ko. No kay non bokkul ci ñu may war. No kay man sama jëkkër moo ko gën a coofe aller retour, mën fépp, déggoo ma de, mën ko fépp. Moom moo may wër, xemmee ma, def ma ci xelam, ma xool ko soofu ma, mais ñu irante ma tëddee ko. Lii kese la, amul leneen. Maa sa jëkkër du match de, te man ak yow it du match. Bàyyi heure bu sa kër yëngoo nga ne danga jël sa téléphone noonu yoo yaay.
Vocal ma wala nga envoyé message.
Ci ñaari borom data kay.
Supprimé waat ko. Gis nga Jeeg bi nga doon, boo ko matee, li ngay def ñeme ko. Li ngay def danga koy ñeme. Amoo sax pour di envoyer message di supprimer. Du nee nga yow da nga làmb sa li nga yor mu duuf lool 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 lool, fees sa loxo, nga santi sa bopp, yëg na da nga neex. Mais ñemeel li ngay def. Boo ma vocalee bu ko supprimer. Man boo jàkkaarloo rek, man jàkkaarloo xale bu pare koo xamante ne jeeg yorul jëkkëram pour mu yor ko. Déggoo ma de, man make money laa xam. Lu ma am maa ko liggéeyal sama bopp. Jëmp yoruma, yoru suñu kër, yoru sama yaay, yoru samay rakk.
Jëmm.
Jëmp fay sama kër, jëmp dëkkaluma, logé wu ma, nourriru ma. Man góor bu ma nee duul, ma ne la katal sa ndey, ndax kenn moomu ma. Sa duulkat boo ko bëggee, dangay xool sa xarit yooyu ngay àndal, kat moo ci sa duulkat. Man taluma seen dëjjaw nday, muy yow di sa jëkkër. Taluma sax seen lëfal nday. Vous êtes le cadet de mes soucis. Lijjantiwuma leen, lijjantiwuma seen caaba nday yéen ñaar. Sama téléphone bii laa bëgg nga bàyyi ko. Sa message bu mu ñëwati, du ma la bloqué nag. Bloqué non chéri, du ma la bloqué de. Mais li ma bëgg mooy yow sa téléphone, sa message yow bu mu dugg ci sama téléphone, bu ma message ati, bu ma woowati. Bu ngeen bëggee seen duulkat, xool leen ci seen groupe boobu nga xamante ne ay duulkat yuy ànd ngeen, xool kan mooy seen duulkat. Boo ma message tey wala nga woo ma ci ay nonsense, dinaa toj sa cottu nday, kattaale sa lëfal nday jëkkër. Maa leen gën a waga 100,000 yoon. Man nga xamante ne nag ba fëkki naata base, man dama lijjanti da jaw ndayu kenn. Man dama la tal, dama tal sa jëkkër ju manqué jooju nga xamante ne duulkat la, fu mu toog doo fajar lëfal ndayam. Man si naa nag neex nga nag. Maxita, bis bu ma paasee fekk la Thiès ba di nga xam ne xabaa xam nga ne Thiès day yëngu te ngaa génn ci man moo gën.
Bul dem Thiès.
Sa jëkkër bu bëggee neexal Juliana dem fa di duul, yow nga manqué.
Maxita. Juliana.
Juliana, yow sa jëkkër yor la, ngeen ñu ut seen duulkat, ngeen ne yee ah.
Juliana.
Man dañ la ne man Fanjaay Fange mooy sama yaay. Dañ la ne man dama manqué wala dañ la ne man dama matadi. Bu mu amati say message ak say appel, téye ko ci sama téléphone bi. Lii maa ne woon ñaata góor jënd ko. Téléphone bi maa ñaq liggéey takk sama ndigg li jënd ko. Bis boo ma vocalatee wala nga message ma, Muhammad dañuy àtte man ak yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Génnal ci man. Man lijjantiwuma sa caapa yaay, bu ma lijjanti. Jeeg nga jeegul sa ruq.
Ramata.
Man fi may jeegu nii, man fi may sëy nii, maa ngi fiy ruq ba mu neex, ndax jeeg laa nag. Déggoo ma de, sama jëkkër nopp ma torop.
Jigéen.
Sa vocal bu mu ñëwaat.
Jigéen ak jigéen lay wax de.
C'est valable pour toi, c'est valable pour ton mari. La prochaine fois, je vais pas t'envoyer de message vocal. La prochaine fois, je vais pas t'appeler. Je vais venir jusqu'à chez toi. Que ce soit la première et la dernière fois.
Lii yëpp pour data mos.
Lijjantiwuma la, bu ma lijjanti. Sama gàtt ci yow. Xamuma la, xamuma ko la xam.
Dinaa leen ko wan léegi.
Toi et moi, on ne boxe pas dans le même ring. T'es pas mon égal. Reste dans ton coin, je reste dans le mien. Pas ta rivale.
Dinaa leen ko wan léegi, mi ngi nii. Man kay preuve. Ah, jar na laaj kay yaaw. Maanaam li tax ma ñu mën a jot ci affaire yi, bagage yi nii, vidéo yi ak audio yi, parce que dafa am yeneen yu garaaw yoo xam ne yooyu du ma ko teg fi moom. Li tax mën cee jot mooy affaire de jalousie. Kii dafa takk kii parce que wan naa leen sànq mariage bi. Donc kii dafa jaloux. Léegi moom bañu ci dara, day badax lépp. Moo tax ñu may badax audio yi, bajax ma vidéo yi, badax ma lépp. Man nag du ma waxee samay source, mais mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan. Ñoom tamit ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan. Léegi li may wax, kii di dugal ronko ñi, modérateur, modératrice, xanaa gisoo leen ko, ngeen am nu ngeen def ak moom. Moytul bloqué de, dégg nga? Ki waatee dañ lay bloqué nag. Yaa ngi noonu, yow yaay seet rek. Ñun duñu tere live, dañuy continuer, on continue. Procureur bu Thiès xanaa dina jot ci lii, gendarmerie ñu ngi koy seetaan parce que lépp Thiès la xewee. Police bu Thiès aussi ñu ngi koy seetaan. Man nga comme ni ma ko waxee sànq, ñun police ak gendarmerie wala procureur du ñun ñooy wañ loxoom wala di ko wax nii ngay def wala ne, parce que ñoom seen liggéey la, seen métier la, te loolu lañ xam, ñooñu ko gën a xam ñun li ñuy def. Ñun li ñuy def mooy Am nañ ay preuve yu concordable, dañ koy génne tas ko ba àdduna bi ñëpp xam ko, jot ci. Ñoom nag bu ñu defee seen liggéey ñoom la, ñun dinañ apprécier. Bu ñu deful seen liggéey tamit ñoom la. Mais li wér te wér moom, société bi mi ngi yàqu. Sénégal mi ngi yàqu bu baax a baax. Xale yaa ngi gën a am fit, xale yaa ngi gën a capable, xale yi ñi ngi gën a influencer sunu doom yi ak sunu sœurs yi. Parce que lii ñu influencer la dafa yomb. Comme waa ji fi dugg sànq waxoon na ko, gis ngeen aada nee na jabaru jàmbur yi sax ni leen di jël di leen ci dugal. Man xam naa ci ay jabaru jàmbur ñoo xamante ñi ngi ci. Am na ñoo xam ne damay déggante ak ñoom, xamuñu ne sax man xam naa leen, te man xam naa leen. Am na, bari na fi. Donc lii war nañ cee jóg. Kii nag benn tubaab moo nekk ci ginnaawam. Tubaab bi mi ngi nii, yor jox nañ ma numéro am. Numéro bi mën naa koo dugal ba ndax ko man lépp laay ba ndax sama yoon nekk suma fu police bu ko tee contacter mu contacter ko. Donc tubaab baa ngi nii, kii mooy tubaab bi. Tubaab baa ngi nii, numéro téléphone baa ngi nii, yéen ñiy dagg: 00 33 66 60 95 848 pour procureur bu soxlaa numéro bi. Ana capteur kat yi? Xam naa ne bind nañ ko bu yàgg, du nit de gars yi. Ana ñuy capté? Xale bu jigéen bi moom mooy faru kii. Donc xuloo bi yëpp fii la dépendre, fii la commencé. Loolu dinaa ci ñëwaat. Donc kii tey gisuma ngeen bind numéro de, wala numéro bi, wala numéro dafa gaaw ni ma ko joxe, ma waxaat ko. Wax leen ma, numéro bi dafa gaaw ni ma ko joxee. Numéro bi ma joxewaat ko. Kii de bind na ko, mais dafa mel ni matalu ko. Waaw, kon capté leen ma bi ma joxewaat numéro bi. Dafa mel ni sànq ci bëccëg la seen yaram gën a tàng que léegi nii. Kon ma joxewaat numéro bi, ngeen bind ko, ngeen capturé ko. Numéro baa ngi nii. Da ngay def 00 00 indicatif bi, nga def 33 66 60 95 848.